Jëm kaw, ñooñu ñoo gën a susceptible tey nekk deuxième femme, parce que pratiquement seen ñi ñu waroon sëyal ñëpp am nañ jabar ba pare, am nañ aawo. Donc phénomène boobu aussi mi ngi ci société bi. Te comme li ñuy wax rek, sëy dañ ko takkee ci aras.
Je ne suis pas d'accord.
Doo d'accord?
Man ànduma ci sëy aras lañ koy takk.
Ah.
Waaw. Ban sëy la ñu takk aras?
Non, comme par exemple tey dañuy wax ni que ni.
Xam nga Sénégal.
Non, xaaral, ku ñuy wax ne kii dina sëy wala kii dina jaar ci cinq six sëy, c'est parce que bind nañ ko ci kaw ala kulli aali day sëy, divorcé, sëy, divorcé. Am na koo xam ne tey dañ ne kii moom rek lay sëyal, du mës a divorcé ci àddinaam, kooku lay sëyal. Loolu bind nañ ko démb, tey soogay ñëw, su jiitu na suñu juddu.
Du dëgg. Dañu war a bàyyi suñu affaire dof dof lu yi ñuy nekkee en Afrique, di gëm loo xam ne nekkul. Il faut que ñu utiliser suñu xel yi. Sëy aras lañ koy takk. Sama àjjuma bu ñëwee ci Yàlla laay xaar. Yow Yàlla ñun dafa ñu am suñu jot bay ñëw di ñu takkal suñu sëy wala di ñu boole wala comme
Kon yow da nga bëgg ne ñun li ñuy jàngal ak li ñuy dégg depuis ñu nekk xale ba léegi Kon dañuy nax.
Ma ni du dëgg laa la wax. Nit da ngay am xel.
Dañuy nax kon.
Nit da ngay am xel.
Ah bon?
Oui, ban sëy la ñu takk aras? Tu sors, nga génn ak sa gel pendant 5 ans, chaque jour ngeen tëdd, ngeen mel ni ku ko yor sa jabar. Xëy benn jour dimanche, woo ñaari paa, ngeen dem jàkka ji. Ci jàkka lañ ko takkee, takkuñ ko aras.
L'islam dañ ne biñ la defaree ba pare dañ ne.
Non, même non, xoolal, ne me coupe pas, laisse-moi finir.
Finiral.
Farantu am 45 ans di farantu ba doyal.
Monaco.
Ëmb dindi, yàqaat dindi, 50 biir.
Yow it biir.
Xëy benn jour.
Biiralaat.
Xëy benn jour.
Subhanallah.
Ñu woo paa yi dem ci jàkka, ñu ne aras lañ ko takki sëy boobu.
Buñ ko takkul aras, suñ ko takkee?
Sëy bu ñu takkee aras du tas. Yàlla du takk, Yàlla dina takk dara muy tas.
Mais daganal na ko. Si bugg ko, mais daganal na ko.
Yàlla ñu ne la Bu la Sakkee lay ne ñaata ñaata nit ñoo ko bëgg takk, ñi yëkkati seen loxo
Modou Gueye.
Ce n'est pas vrai, loolu amul. Loolu affaire affaire.
Yow Modou Gueye, Dellul Monaco nag, dellul Monaco.
Ba ngaa bugg ko.
Mais laisse-moi finir.
Ah, yow.
Mais oui,
mu leen ma interroger ba pare di yu
Da ko wàccee kàddu.
Waaw, non, da nga ne léegi da nga wax benn wax ma la ci doon
Bàyyi leen Non, dama ni la Yàlla amul fu muy taxaw naan jigéen bi ku ko bëgg.
Mais loolu la ñu jàngal.
Mais kan moo la ko jàngal? Ki ko jàngal daf ko fekke.
Ko doon defee.
Wala lu ñu leen liir rek, lu ñu liir rek wax leen ngeen def.
Gars yi dañuy nettali ay xisa rek.
Mais arrêtez, da ngeen mel ni ku Yàlla dina téye jigéen naan ku bëgg.
Lu bari dañ koy wax naan
May ñu jàmm.
Lu bari.
Ah, mais c'est pas vrai.
Bu yàq émission bi waaye.
Parce qu'on est naïf, duñu déglu suñu xel.
Lu bari dañ naan yonent bee ko wax, Ñu bari ñi ngi naan Sëñ Tuubaa ko wax, waxu ko.
Dañ leen dégloonte, dañ leen dégloonte.
Ñu bari ñu naan ay gars yi waxuñu ko.
Fii ko da ngay Doy may ma rek, may ma, je vais venir.
Gars yi des fois dañuy inventé rek.
Gis nga,
Déglul.
Vas-y.
Dafa am loo xam ne il faut que ñuy xëy benn jour nag yeewu ñun ñëpp, ubbi suñu bët bu ñu bëggee avancer.
bari ni dëkk bi lool.
Sénégal est le 24e pays le plus pauvre au monde. Ñun bi ñu juddoo ba léegi ñi ñuy ñaan Yàlla. Man Modou Gueye du ma taalal sama loxo di ñaan Yàlla, jamais. Man alhamdulilah rek laa wax.
Ah.
Ñafe ko lépp lu ma mën a may liggéey pour am ko, du ma taxaw di ko ñaan Yàlla.
Alhamdulilah mooy sant naa la.
Mais santu leen, ñaan rek ngeen def, pleurnicher, jooy rek. Sëy de Yàllaa koy tëdd ca aras.
Ah oui.
Maa ngi xaar di farantu pendant 20 ans. Yow da ngeen yëpp Yàlla ba yaakaar ni Yàlla nekkul ci kaw suuf si.
Wala dem ci armeel yi di ñaan.
Yàlla du ñëw di dimbali kenn. Yàlla dimbaliwul kenn. Yàlla mayul fi kenn dara. Képp ku fi am dara, yaa ko wutal sa bopp.
Waaye léegi wax ñu léegi solution bu ñuy def pour am.
Yàlla nee na jullit beeg ki ma gëm ak ki ma gëmul yëpp, ku liggéey da ngay am.
Waaw, d'accord.
Waaye nu ñuy def léegi pour am jëkkër laa wax, ñi amul.
Xam nga ko.
Ma dem takk.
Ya xam nga ko.
Ma dem jox ko xaalis mu takk ma.
Man xam nga ko. La nga war a def ba jigéen góor takk la, soo ko defulee góor du la takk.
Kon lan mooy sëy bu dagan?
Yaa ko gën a xam.
Lan mooy sëy bu dagan kon?
Kokal la.
Lan mooy sëy bu dagan yow? Lan ngay Ok.
Xam nga lan mooy sëy bu dagan? Sëy bu dagan bu leer, bu baax, mooy yaag waa ji ki ngeen di sëyal musu leen jote. Loolu mooy sëy bu dagan.
Musu leen.
Est-ce que loolu leer na li nga wax noonu? Leer na bu baax.
Mais loolu mooy sëy bu baax. Sëy bu fan nga mës a dégg ñu ne ñamal essayel ba pare doog a takk?
Sama xarit.
Non, dagan la wax de, dama ne la lan mooy dagan.
Jigéen kenn du ko xam takk ko.
Sama Xam ngeen
Mais Ndoye.
Ba pare lu ñu sëy ni aras.
Sénégal ku Mais ki day fàtte benn
Yàlla moo ko tuddul. Ku ëmbal Sénégal, ku ëmbal jabar, sa yaay ni la mujjee woo ko fi doo ko njëkkee, Yàllaa ko dogal.
Waaw, leen ma, émission bi jeex na.
Tout ce que li tardel Afrique loo wax ñu ne Yàlla mais moo tax du ñu dem.
Conséquence am fi Ndoye, parce que émission conséquences yaa ngi nii. Conséquences Les conséquences de la polygamie mi ngi nii de, waaye temps bi jeex na, may leen ma ma développé.
Mais Mais seetluwu leen ni ñun nous sommes en retard ci monde bi. Seetluwu leen ni yéefar yi sax dañu raw. Ñi gëmul ñi gëmul Yàlla sax dañu raw, parce que dafa am lu ñu gëm, liggéey.
Subhanallah.
Ñun ñooy musulman yi de. Bu ñuy dem Màkka, Bu ñuy dem Màkka, lan moo ñu yóbbu Màkka?
Jërëjëf Myriam.
Parce que Man je suis pas d'accord ak ñun ñoo gën a mujjee ak ñun ñoo gën a pauvre nangam nangam. Excuse-moi hein. Moi, j'ai vécu en Europe.
On est africain, on est pas les plus pauvres en Afrique, dans le monde.
Excuse-moi, excuse-moi, moi j'ai vécu en Europe.
J'ai un peu bourlingué quand même, mine de rien.
Nous tous, on a fait l'Europe.
Ok, whatever, mais man nekkuma xale boobu noonu tamit, tu vois. Mais en plus am na lu ma Yàlla xamal, am na lu ma Yàlla won ci samay jaar-jaar. Donc man du ma ne Sénégal c'est un pays boo xam ne parce que polygamie moo tax ñu tardé wala ñu retard wala dara. Écoute, c'est vrai que tout dépend d'un état d'esprit. Le mental, il doit être fort. Oui, je te rejoins. Mais je suis pas d'accord quand tu dis aussi que ay sëy bu dagan mooy jote nangam jote. Xam nga lan la di dagan, Yàllaa ko xam.
Les pays les plus pauvres au monde sont les pays où il y a plus de polygamie.
Excuse-moi, de l'autre côté, je connais pas la polygamie, limite féministe laa fa xam. Maanaam la femme, elle est devant et l'homme, il est derrière. Mais parce que pourquoi? Parce que la femme, elle gère. L'homme, il lead. Mais est-ce que ça, au Sénégal, on fait la part des choses? Yow yaa ngi nee nga xam moo def la nga fase nga fase. Yow, tu es néfaste comme personne, man loolu laa seetlu.
Non, c'est pas vrai.
Il est tout le temps négatif, négatif.
Non, non, c'est pas vrai, je suis positif.
Dëkku yërmande la. Dëkku bëggante la.
Loolu ngeen war a bàyyi nag, yërmande pleurnicher. Moi, je reste pas avec une femme qui fait l'adultère, je reste pas avec une femme qui ne me respecte pas.
Laisse-moi finir.
C'est comme ça je divorce.
Man, une fois, j'ai entendu benn borom xam-xam mag Sénégal mu wax benn affaire ci sëy. Et je vous assure.
Qu'est-ce qu'il a dit?
Je viens, laisse-moi un peu de temps. Je t'assure que loolu su ma ko xamoon il y a des années en arrière, kon lu bëri aurait été autre.